Express yee ay gars la yoo xam ne man respecté naa leen, surtout Bra. Lu tax ma respecté ko sax, nekkul ay affaire de talent, mais wàcc bu mu wàccee boppam si côté underground bi ci groupe Express, gis naa ne moom moo gën a dugg si underground bi, moom mooy gën a dugalanteeg gars yi. Loolu moom dama ko koy seedeel. Bien vrai nag, bon, peut-être defuñ ma lu métti, defuma leen dara, mais nag xaw nañu écarté wu tuuti. Loolu lu ko waraloon seen benn concert bi ñu fi defoon la fois passée. Erreur bu amee tam seen staff la wala voilà quoi, mais bu ñu ma defee lu ma métti, man si kaw Express bi laay dal, parce que Express la gars yi xam. Parce que ak lu mun demee, Garimba am na lu muy représenté partout au Sénégal, waxuma la Diourbel. Boo demee bu koy invité, jox ko wàccuwaayam, boo ko mënu nga bàyyi garaawut, comprends nga? Mais du respect ñu invité Garimba, gars yi di dugg si concert bi, pareeguñ sax, ñu taxaw si di jéem naan Garimba na ñëw jouer. Booy yi nga xam ne dañu soo commencé rap sax jouer gu ñu ne Garimba na ñëw jouer. Loolu lu muy nuru samay fans mer, man tam ma buure sama booy def benn son classe leen, comprends nga? Lépp loo gis dafa am logique. Même sport bi sax da ngay gis ne ni dafay am ay combat pour ay combat, premier combat, deuxième combat, après grand combat bi ñëw. Bu dee football da ngay gis, xam nga li ñuy wax match derby mooy mujjee ñëw. Te ñëpp dañoo baaxoo hip hop dafay am premier, dafay am liste underground, après overground bi soog a ñëw. Mais tam xam nga man def naa sama projet, def naa samay preuve, maa ngi voyagé partout au Sénégal, boo ba génn sax Sénégal ci musique, nekkatul lu ñuy naatable. Kon nag respecté ma rek quoi. Léegi ñàkk respect boobu ma sentiroon si ñoom moo taxoon man tam respect bi ma leen joxoon ma téye ko. Mais Bara moom si maa ngi koy encouragé. Ah, bu dee dafa gën itam, dama naan dafa yéex sax, dafa yéex, voilà, parce que ku nekk, voilà, yaa ma gën a xam, artiste bu nekk am nga lu nekk si yow, ay délire yu nekk si yow yoo xam ne xajul si groupe. Et puis itam ndaanaan yi nga gis yëpp si groupe lañ nekkoon, ay les Youssou Ndour, ay les Bob Marley, ndaanaan yi nga gis yëpp si groupe lañ nekkoon. Mais artiste li nekk si yow dafay bëri tellement te groupe da ngay limité wu. Te ku gis Express ni muy doxee da ngay xam ne carrément man bu doon man génn naa yàgg na, mais teewul ñu nekk ay amis, nekk ay frères. Mais liggéey moo mel noonu. Bu gars yi di si wax dañoo fekk dañoo comprendre réalité musique. Bàyyi seen bu kumpa seen ak Buurba Jolof ñu doon fanaan si benn lal. Après voilà, dafa dem yoonam, bàyyi seen teewul après respect bi am. CBV, Fata Gugu gaalam la nekkoon. Après benn moment donné yaa ma gën a xam réalité musique moo mel noonu, mais du ñu ay ennemi. Yee mu nga gën def sa carrière solo, après teewul ñu ñëpp ñu nekk, xam nga, ay frères. Voilà quoi, di wax ne maa ngi koy encouragé si carrière ama li mu bëgg, xam nga, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Bëggee bro.